Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci Medina TV, xibaar Univers Info, di leen amal mbégte, contentement. Tey nag suñu journée ñu ngi ko passé fii ci kër Lipson, mu daal def li nga xam ne moo di appel bi. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di sekk waxtaan bu xaw a yaatu rek. Lipson, noo def?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi nuyu, di leen siyaar, di rafetlu seen teewaay, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di leen wax laay Matar, di leen wax bienvenue ci appel 145e anniversaire de Seydina Limamou Laye. Mooy loolu.
Dañuy faral di wax ni woote ñu wuyu si la moo jafe, te gis nañ macha Allah say nit wuyu si na. Bi nga ñëwee, lan nga yëg ba gis sa baas?
Waaw, bu mu ñëwee comme d'habitude rek, parce que nit ñi moom kenn moomu leen. Xam nga, ñu fi ñëw ñëpp ay kilifa lañ. Mën nga louer chaise, xam nga, louer bâche, louer lépp, xam nga, mais nit moom kenn mënu ko louer ak noppam. Te macha Allah mbooloo bi ñëw na. Chaque année rek dañuy gën a gis ñoom ñu ngi ñëw, xam nga. Donc lu baax la ñu koy def chaque année di ko def, xam nga. Ñaan Yàlla muy gën a évoluer, di gën a évoluer, parce que ñi yàgg ñëw, kii yàgg naa ñëw, xam na ba muy ñëw daanaka daawul demee nii sax. Donc léegi gis nga xajatuñ sax fi ñu ko doon defee, ñu ngi fii te fii tamit yaakaar naa fii quelque temps mooy loolu. Ñu ngi bëggee rek, di sant rek, waaw. Parce que
Ñu gis tamit sa xarit muy rafet jikko, lu mu xat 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 dina ci jéem a boole bés bi. Bi nga ko gisee tamit, gis nañ yaa ngi ko ñëw akolaat ko, mel dafa am benn affinité yéen ñaar. Boo ñu doon wax ci moom, lan nga ñuy wax?
Non, kii sama nit la, kii sama nit la. Kii bañ xamante ba tey maa ngi koy soog a demal muy keroog, te amaana su ma ñëwul woon sax moom day ñëw. Donc maa ngi moom, Yàlla moo ñu boole quoi. Mu nekk nit ku baax, xam nga, di koy remercier encore une fois, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal lépp, parce que ñun ñoo ko amel bor. Loolu laay wax chaque jour ñama xet man ko kii dañuy xaar rek bisam boobaa dina xam ni baaxul, day baax baaxlu. Comprendre nga, ñun moom suñu lépp la quoi, parce que alxuraan karim. Mu nekk nit koo xam te nag dafa neex président. Man sama bàjjan taalibe Cheikh la, da koy bëggee chaque année, da koy laajte, mi ngi ci suuf, kii rek la bëgg. Xam nga ñun famille bi am na murit, am na tijaan, am na laayeen, famille yëpp sax laa wax, mais mère bi da koo bëgg, ñëpp a ko bëgg, mosuma gis mu noonam. Mi ngi jàppale ñu feebar ñi, mi ngi def social, xam nga, mi ngi def lépp daal. Waaw, te amaana bu ko neexoon xaalis boobu ñuy jox nit ñi sax mu jël ko def ko ci poosam te kenn du ci xam dara. Waaw, mais bëggu ci dara. Waaw, mi ngi faj ay doomu aadama, mi ngi waaw, mi ngi def lépp daal. Yàlla na ko Yàlla gën a jàmmal, na ko jàmm.
Daal di gis tamit ci soxna si ku ci mel ni Fatima, gis nañ ni tamit moom ni mu la jàppalee, malgré am nay traiteur, mais mi ngi ci dekk dem ak a dikk ak yooyu. Tey loolu nga ñuy wax ci moom, ndax tamit def na seede yu rafet sànq ci nga xam ne moo di yow.
Waaw, kooku sama lépp la. Yére bi ma sol nii moo ma ko jox, moo ma solal li ma sol nii, moo ma dimbali ci lu bëri. Tey bis bi nii def na ci xaalisam, amaana liggéeyul, jàpp ci dara, dafa yor xale, mais yëkkati na somme bu bëri jox ma. Ma laaj ko, mu ne ma li ma doon denc la ay at, xam nga. Loolu nekk na lu ma touché quoi, comprendre nga. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu jiboole, daaxal ñu seytaane. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, kontaan naa ci moom bu baax, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, moo ma jural sama doom, sama yaay laa ko tuddee, xam nga. Waaw, mu ngi may sëyal te amaana, waaw, mi ngi muñ quoi. Xam nga ñun moom neexu ñëw tee. Waaw, dañuy liggéey ba ay 3 heures du matin, yeewaat 8 heures, demaat nekkaat ci, xam nga. Te teewul ba tey mu ngi toppatoo, mi ngi def lépp. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko wax ni.
Influenceur yi, gis nañ ne tey ji amul xaaj, amul seen lu mu xat xat xat, fexe nañ ba agsi ci yow aussi. Lan ngay wax sa diggante ak ñoom?
Waaw, gars yi moom duñ ko remercier quoi. Li mu war a def rek la def, yàgg na ko def tamit. Yàgg chaque appel day indi anniversaire sama doom day jóge siin andi ko ay yére yu bëri. Donc maa ngi moom du dara, du nekkul du ku ma war a remercier quoi, parce que xamante nañ. Waaw, mooy loolu, maa ngi koy sant.
Ci layaa ba pare, tey nag dañu am information ci réseaux sociaux yi. Amoon na sax sama mbokk journaliste yi nekkoon biir police ni Mame Ndiaye dafa am coow ba dem police. Loo gisee loolu ak loo koy dénk?
Bon, loolu moom maa ngi koy soog a yëg quoi, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Len rek laay wax, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Bu ko Yàlla fay xolam, day ñibbi këram, parce que li mu defal sëñ Fallou, jël ñetti nag jox ko Rema business, jox ko Lipson, jox ko ak keneen ki xaw ma kan, Amérique je pense. Loolu rek Yàlla da koy fay yiw. Te liggéey boo gis mën na am accident, donc loolu du dara, lu jàll rek, Yàlla lu am day gën a neex après.
Lipson, loo gisee réseaux sociaux yi? Parce que léegi dañuy gis boo joteeg Lipson, yaa nga dem di ko liveal, coow ak réseaux sociaux yi. Léegi dañuy jël yëpp di weerante ci biir réseaux sociaux yi. Gis nañ ko, àdduna ñëpp gis nañ ko. Loo gisee loolu?
Waaw, xam nga réseaux sociaux am na lu baax, am na lu bon. Tey jii ku ci mel ni rafet jikko, mosu leen gis mu def lu bon, comprendre nga. Mais am na ñoo xam te ne tamit accès bi négatif lañ nekkee. Loo gis am na positif ak négatif, ku ci nekk ak sa choix. Man de ba ma nekkee Lipson ba tey am naa abonné yu bëri, mais mosuma wax lu bon, mosuma wax lu ñaaw, mosuma posté lu bon. Ku nekk ak sa vision.
Comprendre nga, am ñoo xamante ni loolu mooy seen liggéey, saltel nit ku baax ñu yàq ko. Di profité di encourager Bébé Binta. Affaire boobu moo tax ñëw fi, mais Bébé Binta daaw fi la toog, fi la añee, fi la reere. Mais xam nga nit dañuy tey dama ko woo, danoon wax sama boo xamante di jooy, ma xam ne kii bëgg na ñëw mais am na lu ko téye. Waaw te.
Mën nañu wax ni Bébé Binta coow bi am si réseaux sociaux yi daf ko touché.
Moo tax ñëwul parce que imagine nit ki nekk ci yoonam, ñu dem ba bañ tax ko ñuy wax leneen li ñu découvrir loo xamante ni moom bëggul woon amaana nit ñi xam ko. Waaw, mais dafa ko metti quoi. Franchement tey woo naa ko, waxuma ko sax pour mu ñëw, mais dama ko doon encouragé rek, mais mooy loolu, bëggoon na ñëw mais xam naa mooy loolu. Neen nañ waajal le 8 rek. Waaw, ñu waajal le 8 bu ko dara di sëb. Fii Sénégal la, lu ne xew na fi, day jeex, mooy loolu. Yeah.
Mais ci noonu yaa ngi wax ne nañ waajal le 8 bi, comme li nga xam ne moom la Bébé Binta dund nekk na loo xam dafa metti, yow en personne xam nga ko, te yan jikko nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, nit ku baax la, wax dëgg yàlla, xale la mais dafa am jom. Nekk xale du la tere am jom. Ñun ñoo ko mag fuuf. Fallou sama booy la, ba muy débuté laa ko xam, mu dëkk fii tout près, soriwuñu. Tey bu demee ba ñoom ñaan yàlla boole leen, dañ leen war a encouragé, xam ne ay xale lañ. Ñun suñu sëy sax xale paa yi moo tax sax ñu yegg fii, mag ñi ñoo si jàpp. Kon ñoom tamit ay mag dina leen taxaw quoi, parce que benn sëy neexul, yombul. Waaw, mooy loolu. Di leen wax ni yàlla na yàlla gën a jiboole. Le 8 ñun ñëpp dañuy ñëw, yéen da ngeen di ñëw ñëpp, parce que Bébé Binta fu mu woote ñëpp dañuy ñëw, parce que nit ku baax la.
Ki nga xamante ne mooy Fallou, mu am coow ak tantam ba tantam tëj ko 15 ans de prison. Sénégal, àdduna, célébrité yi, artiste ñëpp di taf photo Fallou di ko naqarlu. Yow nag Lipson, du ñu ñëw fii te duñ la laaj noo gisee coow ak Fallou bi.
Waaw, affaire Fallou bi moom ku mun ku
Fatima, gis nañ ni tamit moom ni mu la jàppalee, malgré am nay traiteur, mais mi ngi ci dekk dem ak a dikk ak yooyu. Tey loolu nga ñuy wax ci moom, ndax tamit def na seede yu rafet sànq ci nga xam ne moo di yow.
Waaw, kooku sama lépp la. Yére bi ma sol nii moo ma ko jox, moo ma solal li ma sol nii, moo ma dimbali ci lu bëri. Tey bis bi nii def na ci xaalisam, amaana liggéeyul, jàpp ci dara, dafa yor xale, mais yëkkati na somme bu bëri jox ma. Ma laaj ko, mu ne ma li ma doon denc la ay at. Xam nga loolu nekk na lu ma touché quoi, comprendre nga. Dëgg ñaan yàlla, yàlla gën ñu jiboole, daaxal ñu seytaane. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, kontaan naa ci moom bu baax, sama lépp la. Wax dëgg yàlla, moo ma jural sama doom, sama yaay laa ko tuddee. Xam nga, waaw, mu ngi may sëyal te amaana, waaw, mi ngi muñ quoi. Xam nga ñun moom neexu ñëw tee. Waaw, dañuy liggéey ba ay 3 heures du matin, yeewaat 8 heures, demaat nekkaat ci, xam nga. Te teewul ba tey mu ngi toppatoo, mi ngi def lépp. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko wax ni.
Influenceur yi, gis nañ ne tey ji amul xaaj amul seen, lu mu xat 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 fexe nañ ba agsi ci yow aussi. Lan ngay wax sa diggante ak ñoom?
Waaw, gars yi moom maag ñoom amaana yàgg na, du tey, parce que Lipson nekkul dafa nekk yow nekk ci business, ñëw rek dugg ci business. Jaar na ci art, def naa art ko Géejawaay, xam nga, def naa théâtre, xam nga, joué naa ci ay série. Dëgg la, gëj na ma ci gis parce que liggéey bi moo ma tënk et tout, mais maag ñoom fa la tàmbalee ci art la, te art mooy boole. Tey jii kii art moo ñu boole, keneen ak keneen art moo ñu boole, te ñun ñëpp ci lañ nekk di ci bàyyi suñu waar. Ba liggéey bi ma nekk, ñu si bëri bu ma ci amee contact ci artistes yi, nekkul ci liggéey bi la, mais amaan na ci li ma nekkoon la. Doon dem ci ay arco, dem ci ay festival, xam nga, joué ci ay quelques, xam nga. Après yàlla amaana si fi ma Sénégalais xamee mooy sama liggéey, mais amaana daan naa feeñ ci ay série, joué naa ay Marodi, ay Pikini Production, kii Even Prod, xam nga, mooy loolu. Mais ñu fa la affaire yi commencé quoi.
Démb indi na fi teraanga yu bari, mën nañ lim sax nag bi nga xamante ne jox na la ko démb. Ba tey ñu gis xéewal yi di wàcc, teraanga yi di wàcc, Ndaya Beauté indi fi ndox bu bari ak ay canette, macha Allah, ñooñu rek lañ ci mën a lim. Tey sa relation ak ñoom?
Waaw, bu ma njëkkee ci Mame Ndiaye, waaw, démb damaa toog ba ay 10 heures, visita woo ma ni ma Mame Ndiaye nee na mi ngi lay yónnee nag. Ma ne ko looy wax ni affaire dafa ma parce que foogu ma ko woon quoi, te amaana mënoon na ko bañ a def wala, mais daf ma touché quoi, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni lu rëy la ci man, wax dëgg yàlla, barki alxuraanu karim. Affaire bi dama nag bi su ma ko xoolee rek, amoo woon sax yéen a rey ko, dama bëggoon tee ko di ko xool, mais comme ci bis bi la ñu ko jox, fekkoon na fa ay nag dañ ko ciy def.
Gis nañu aussi tey ci réseaux sociaux yi ñu am information ne dañ ko.
Ndeya suñu jabar la, moo Kara, man maa tax ñu xamante, comprendre nga. Girif Diouf la jël ko egtal ko fii, maa tax mu xamante Kara, maa ko jël may ko Kara, ba tey ñuy sëy. Donc bu ñëwee indil ma ay teranga, loolu wareefam la. Moom du ma ko remercier de, non non, Moom sax suñu jabar la, ñun ñoo ko ñaane